Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw yéen seen naafila yi. Tey la guddeeg ñetteel gi. Ku julli guddeeg ñetteel bi juróom benn rakka, rakka bu ne faatixa benn yoon ak yenti inna anzalnaahu fii laylatul qadri ñeenti yoon ak ñeenti xul yaa ayyuhal kaafiruuna, am na yoolab ku goreel junniy jaam ak yoolab ku jox lekk junniy nit yu xiif ak ku jox junniy nit yu woor ndogu ak yoolab ku woddu junniy nit yu rafle. Danañu ko bindal yoolub njanaaw yépp yi àdduna yépp. Yàlla dana ko jox lu muy joxe ña faatu ca xareb yonante ya te di ay saxaabam ak lu muy faye gaa yu baax yi ëllëg. Yàlla dana ko musal ci fitnaay dee ak mbugalum bàmmeel. Kon loolu mooy naafila ak ñetteel ga, guddi ñetteel gi. Juróom benn rakka la, rakka bu ne faatee benn yoon, ñeenti inna anzalnaahu fii laylatul qadri, ñeenti xul yaa ayyuhal kaafiruuna. Am na yoolub ku goreel junniy jaam ak yoolub ku jox lekk junniy nit yu xiif ak ku jox junniy nit yu woor ak yoolub ku wodd junniy nit yu rafle. Danañu ko bindal yoolub njanaaw yépp. Yàlla dana ko jox lu muy jox ña faatu woon ca xareb yonente ba sallallahu alayhi wa sallam te di ay saxaabam ak lu muy faye gaa yu baax yi ëllëg. Yàlla dana ko musal ci fitnaay dee ak mbugalum bàmmeel. Kon loolu mooy naafila ak ñetteel bi fan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Auzu billahi mina seytaan.